Bon, sëñ Moussa, xam nga nag moom kilifa la. Te kilifa nag dañ ne kenn koy yedd ci pénc. Waaye kàddu yi mu biral, bon, dafa nekk kàddu yoo xam ne bon. Xam naa ne moom dafa namm Ousmane Sonko. Dafa namm Seydina Ousmane, loolu laa gis. Mais nag wax dëgg Yàlla, namm googu mu namm président Ousmane Sonko, bon, war ko pousser aussi, bon, mu wax yenn yenn baat yi. Waaye nag dañuy sant, parce que sant gi ñuy sant mooy président Ousmane Sonko wan nañu ne ku fonk kilifa diine yi la, ku sopp kilifa diine yi la, de tous les bords nag, amu ci xaaj, amu ci seet. Loolu nag casquette la boo xam ni bi mu ko amee ci opposition bi changé wul ba ni muy accéder au pouvoir. Parce que si kàddu yi sëñ bi rek, suñu kilifa la. Wax na ne président Ousmane Sonko envoyé na fa ay émissaires, mooy ay délégation ci turam. Kon wax dëgg Yàlla, président fàttewu ko. Peut-être nag situation yi moo changé. Parce que premier ministre moom, soo ko nekkee nga teewal président de la République si ouverture jumaa jooju, loolu du permettre nga dem fépp fi nga bëgg a dem. Parce que soo xoolee, maa ngi dégg ñu naan gëmmal dóor recevoir na ko, seeti na gëmmal dóor. Yooyu yëpp dafa nekk circonstance, c'est-à-dire moom ubbite jumaa moo ko fa yóbboon. État du Sénégal le représente foofu. Parce que soo xoolee bi muy jël caabi ji sax, mi ngi naan ci ndigalu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Publiquement ñëpp di ko dégg. Kon moom jëmu foon jëm boom, mais jëmi président moo ko yabaloon, moo ko yónni woon. Ci kàddu sëñ bi aussi damay sant état central. Parce que sëñ bi am na benn institution xam ne daanaka dund au temps de Macky Sall. C'est-à-dire daana wax ne Macky Sall daaw ko jox sécurité. Daana wax ne Macky Sall daana ko xañ lu baree bari ba ci ndimbal yeeg ak li xam ni état warloo na ko ak kilifa diine yi, surtout événement religieux yi. Te discours am bépp dégg moom wax ne dara manqué na ci. Kon loolu dañ ciy sant aussi taxawaay boobu. Loolu la ñuy séntu ci état central, c'est-à-dire du ma ne na yemale, waaye bépp kilifa diine li mu war a am ci état na ko nañ ko def ba mut sëkk. Parce que ëllëg day tax dootuñu leen jam ci loolu. Leen li nag mooy sëñ bi li mu wax, bon, d'accord mu ci ak moom nag. Parce que mënoo baaxal Jomaay bonal Ousmane Sonko. Parce que Sonko mooy Jomaay, Jomaay di Sonko. Loolu moom ndox ak suukar la. Waaw, caagi rek soow la. Da ngay boole lépp guux naan wala nga boole lépp tuur ci àll ba.
Ah, mais loolu sañ na ko nag.
Waaye mënu ko xaajale.
Mais ñëpp xam nañ tempérament Ousmane Sonko ak tempérament Diomaye bokkul aussi.
Non, may ma Waaw, non, may ma rek, non, may ma. Xam nga ñoom dañoo nekk ay complémentarité. Président Ousmane Sonko wax na ko ba taay, ñëpp di ko dégg. Président Ousmane Sonko moo tax ñun ñu xam Diomaye. Ah, su doon moom duñu xam Diomaye. Mooy jëmm joo xam ne nii boppam ñëru ko, te loolu wane na ko ay yooni yoon. C'est pas bon, mënatuñ ko du dootu lu ñu wax ci Sénégalais yi. Sénégalais xam nañ ne jëmmi Ousmane Sonko rek ñoru ko. Sénégal dong moo ko ñor, réew mi jag rek moo ko ñor. Te li mu doon xeex da cee teg léppam. Lépp lu mu am ci lu baax, lu nit di am ci lu baax di ko suturloo, Ousmane Sonko xaawi nañ ko ba teg ko ci à la place.
Pouvoir changé wu ko nga foog.
Waaw, dama lay expliquer, dama ne lépp lu mu am ci lu baax loo xam ne nit da koy suturloo, état bi mu jàkkaar lool xaawi na ko ba teg ko ci à la place publique. Kon wane gi mu wane ne dafa bëgg réew mi, loolu moom c'est la mieux partagé. Loolu moom Sénégal yëpp ànd nañ ne Ousmane Sonko dafa bëgg réew mi, parce que li ko réew mi jaral. Kon damaa jàppan nag su demee ba choisir Jomaay, mu ne Jomaay moo ko doy, te moom Jomaay sax moo ko gën. Te man dégg naa ba tàyyi muy wax di louer ay valeurs ancestrales yoo xam ne nii ñi ànd moo am nañ ko. Wax nañu ba tàyyi ne da ngeen maa miin rek, waaye Jami Sané ma gën a jub. Loolu wax na ko ba tàyyi. Wax na ne man Jomaay moo ma gën. Wax na ko ba tàyyi, ñëpp di ko dégg. Wu toog na fii di wax Cheikh Thioro, valeurs yi Cheikh Thioro am. Ousmane Sonko mooy li mu wax sëñ Abdou Mbacké. Un jour dañu doon waxtaan, moom Baye Cheikh Adi, Yàlla na ko si borom yàggal, mu ne ma mook Ahmadou Amar Bamba Diop. Mu ne ñi ànd ak Ousmane Sonko ay gor lañ, dañoo am ay valeurs ancestrales. Ngor, jom, fulla, fayda, fit ak mbaax, mais dañoo nëbb suñu lépp. Bépp valeur bu baax bu ñu am dañ ko nëbb. Fàtte suñu bos, fësal bosu Ousmane Sonko ba Sénégal yi gis ko, te loolu la ñu doon ñaan Yàlla. Loolu yi nag dafa doon loo xam ne nii wax dëgg Yàlla dañ cee war a sant Yàlla. Ba tax daal Sonko mooy Jomaay, Jomaay di Sonko.
Ah, mais ñeneen ñi ni état bi, état day changer nit ak yooyu, ñàkk coloré xëy na sax sëñ bi ci angle boobu lay waxee. Gisoo fi ñàkk coloré? Parce que lu mu gàtt gàtt journée bi xatoon na. Mais lu mu gàtt gàtt demoon seeti ko.
Si biir wax ji, si biir wax ji dama lay wax rek.
5 minutes.
Si biir wax dama lay wax rek. Waa Ziguinchor, su fekkee wax dëgg Yàlla, apport personnel bu ñu indi ci projet bi, bariwul ñu ko indi. Département de Mbacké moo ko ëpp ay détenu, mais ay martyrs Ziguinchor la ëpp. Maanaam ñoom dañoo joxe seen traite. Moo dëgg loolu dëgg.
Dëgg la.
Ci mobilisation ci fànn yëpp nag, seen doom juddoo seen kanam, yaroo seen kanam, màgge seen kanam, ba li mu am mu am ko, mu dund injustice boobu. Mu jóge ci loolu Nekk premier ministre tey jii, tëggu fa tànkam, waa Ziguinchor jooyuñ, waa Ziguinchor marsuñ, defuñ point de presse. Yaa na loolu doy na sëkk si misaal. Waajuram yi ko jur, man déggante nañ téléphone, mu doon nit ko xam ne nit ku dal la. Waajuram soo toogoon ak moom, moom yow lay ñaanal. Man nii naa ko ñaari yoon, gisit na ñaari yoon, mais naan la man du ma ñaanal Ousmane, man yéen laa ñaanal. Parce que yéen a jël Ousmane teg ko fi ngeen ko teg. Kon man yéen ñëpp laa ñaanal, du ma ñaan rek Ousmane Sonko di ko bàyyi. Te su may ñaan Ousmane Sonko, benn laa ko ñaan, yéen laa ñaan fukk. Yaayam, waajur mu jigéen. Parce que waajur dafa sori ci doomu aadama. Rawatina bi mu ne Ousmane leen rek laa lay mere, mooy soo demee jéggulu Macky Sall. Loolu rek laa lay mere, loolu du ma ko baal mukk.
Yaay Ousmane Sonko moo Soo demee nga jéggalu Ousmane Sonko.
Waaw, waxoon na ko. Nga jéggulu Macky Sall.
Nga jéggalu.
Waaw, nga dem jéggulu Macky Sall, loolu rek laa lay mere.
Lu tax?
Waaw, mais loolu dégg nga ko. Parce que li ko Macky Sall teg ci tiis ak naqar boobu, jàpp guñ ko bi mu koy wax boobu, jàpp guñ ko de. Mu ne ko lenn képp la am, soo ko defee naa la mere, mooy nga jéggul Macky Sall. Parce que Ousmane dane moom Yàlla la gëm. Yàllaa dénk samay mbir, loolu la wax. Ahmed Aïdara, damaa nekk Rëbës di déglu rajo. Ahmed Aïdara ne Ousmane moom la mujjee gis bi muy dugg ci oto bi. Ñu nga def mandat dépôt pour mu dem si bi ko daan. Ahmed Aïdara neen dafa doon jooy bi mu wax ak moom. Mu ne ko waaye léegi nag Sénégalais yi, mu ne ko Ahmed, yow war ngaa jooy, yéen war a àggale combat bi. Daan ne man bàyyi naa ak Yàlla suñu borom sama lépp. Man Yàlla rek laa yaakaar, Yàlla laa wóolu. Su fekkee peuple sénégalais ñoom li ma Macky Sall teg nangu nañ ko, dama jël lépp jox suñu borom. Te peuple Sénégal nangu ko. Bi ñu jàppee Ousmane, ñi mënoon grève de la faim, ñun ñi nekkoon kaso def nañ ko, ànd ko ak moom. Le peuple, surtout la jeunesse, surtout le mouvement sportif, war nañ seen naqar ba état central ñi muy def benn mouvement, benn activité politique, benn rassemblement, parce que sonkorisation bi foo toll ñu ne Sonko namoon naa la, namoon naa la. Kon loolu yi nag mooy waral Yàlla mi mu àndaloon, Yàlla bàyyiwu ko. Kon képp ku jàpp ne mbirum Ousmane Sonko bi dara nga ci, ah, yaakaar naa da ngay nax sa bopp de.
Mais li sa kàddu yi du xeetu naagu comme parce que patriote bëri loolu la ñuy wax.
Non.
Ousmane Sonko Yàlla moo ko fi teg.
Non, may ma àggale.
Sëriñ bu ko tëkku tamit.
Non, may ma àggale, non, may ma àggale. Non, c'est-à-dire dañoo sablu ñun dañoo sablu, ñun ñu ànd moom naaguwuñ de. Suñ naagoon dañuy toog croiser les bras, kenn duñu tëj, duñ def grève de la faim. Man mii di wax ak yow, grève dans 24 jours bu Ousmane Sonko woote grève. Su ma nee kon Yàlla la, est-ce que ma toog croiser les bras? Lépp muy suñu borom la, waaye suñu borom daf ñoo digal ñu sablu. Ab jaam day sablu ba li mu bëgg mu am ko. Ñun dañoo sablu, Yàlla fekk suñu si. Parce que président Ousmane Sonko daane peuple sénégalais moom laa dénk son bopp. Bi mu nekkee président mu waxaat même chose: man samay intermédiaire, sama seul interlocuteur mooy le peuple sénégalais. Ci loolu la nekk. Léegi sëñ bi, man du ma d'accord yenn patriotes yi naan benn Moustarchidine xeexul, benn taalibe sëñ bi xeexul. Lépp ñun ñoo ko def, ñun patriotes yi. Loolu du ma ci d'accord ñoom. Parce que man nekk naa Rebeuss, man dem am naa trois mandats dépôt. Mais sama dernier mandat dépôt bi xam ni moom daanaka ci lañ jàppoon presque mille et quelques détenus politiques. Man chambre 14 fekk naa ay Moustarchidine, fekk nañ ma fa. Ñoo xam ne Yàlla loolu tax sëñ bi mënu ma ko wax lu tegginiwul. Soo xoolee wax dëgg Yàlla, patriote yooyu xam dañoo duggoon kaso. Fi ñu teg sëñ bi, wallaahi gëm gi ñu gëm sëñ bi dañul de, mais bëgg gi ñu bëgg Ousmane Sonko, ñun ñi yóbbaluwuñ leen dara. Man su ma toogaan ak ñoom bi daay, wallaahi ñoom fi ñu teg Ousmane Sonko dafa doyoon waar, man yóbbalu ma leen dara. Te pourtant ay taalibe sëñ bi lañ, dañu bari fa lool si Rebeuss. Chambre 41 secteur 3 bari woon nañ fa lool. Ba ci du ma tudd tur parce que su ma tuddee tur, nit mën na koo xam ne kon gëmatul sëriñ sëñ Moustapha Sy. Am na ci kenn ko xam ni estomac la amoon, mais biñ ne Ousmane Sonko day grève, dafa grève 8 jours.
Te taalibe sëñ bi la.
Taalibe sëñ bi la. Dem rek dégg nañ ma am téléphone. Affaire sëñ bi, li sëñ bi wax da koo naqari. Mais boo xam nga nit ak ngëm-ngëm dafa doy waar. Mais Ibrahima Gueye nay leer ak ñoom nit daf ñoo ñëw ne ko bàyyil grève bi. Yow mën a toog parce que wéro. Mu arrêté grève, mais grève na 8 jours ak docteur Seydou Diallo. Tey jii mu nekk directeur pénal pharmacie d'approvisionnement. Moom moo leen wax, moo wax booy ne leen bàyyi leen.
Mais gis nañ Azoura aussi di def vidéo mel lu koy gaaral ak
Non. Man ñoom ñëpp dama leen comprendre. Xam nga kenn ku nekk amoo degré, amoo bokkoo façon bi.
Mais sa loolu du am lu mu yàq aussi.
Dama ne ñoom ñëpp man dama leen nangul seen wax, dama leen nangul seen sotti, parce que kenn ku nekk nag sa conviction ak sa gëm-gëm ak sa gis-gis. Mais ñun à chaque fois que jëfee, ñun en tant que militant Pastef, en tant que responsable Pastef, ñun wax dëgg Yàlla li Ousmane Sonko woote ci la ñuy nekk. Ñun Ousmane dane képp kuy xas kilifa diine war ngay saaga kilifa diine, nga wax nga kilifa diine yu noonu. Yaa ma jàpp, mais man jàpp ma la, bokk ko sama njaboot. Loolu tax na ñun à chaque fois que jëfee dañuy bàyyi xel loolu baax a baax a baax.
C'est important.
Parce que nag casquette bi mu sol bi mu nekkee opposition ak casquette bi mu sol bi mu nekkee pouvoir ñoo yem. Ousmane Sonko changé wul. Soo xoolee ñaata yoon la ñëw Touba? Quatre fois. Ziguinchor gi dem gu fa. Bi mu nekkee premier ministre ba léegi yaayam gisu ko. Xam nga loolu déjà rek leçon la si ñun ñëpp.
Te man mii bi ma génnee kaso, man sama yaay laa yàkkamtoon gis ak sama njaboot ak samay soxna. Kon xoolal Ousmane ni mel moom bi mu génnee ba léegi.
Amagul ci
Nekk premier ministre, gisante nag ak yaayam bi mu génnee, mais bi nekkee premier ministre ba léegi, xoolal loolu, depuis 7 mois gisoo sa waajur. Lépp nga nekk ci jiitey Sénégal yi. Loolu comme dul dara du la doy.
Comme dara dara la doy.
Man nag patriote yi xam ne nii dañuy wax nag suñu noonu wala di wax leneen, ñoom seen gis-gis la. Man Azoura, c'est mon frère. Am na luñ seq loo xam ne sequma ko ñeneen ñi. Te soo xoolee képp ku naan attaqué, dama naan riposté, wax la ne la Azoura méritul yii ñu ko traité. À un moment donné dama xam ni Azoura dama ko mujjoon yërëm parce que patriote ni ñu ko doon.